Waa, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àddina. Maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Sénégal, gis neen semaine yi ñu jàll tey, fépp foo dem ci Sénégal, bépp dëkk, bépp village boo dem, ñoo ngi bénéficier wu ci courant ak ci ndox bu neex.
Naby Vision.
Te kon ça se voit que ni état bi moo ngi def liggéey bu am solo. Loolu nag, waaw, maa ngi ñaan sama mbokk patriotes yi, message yooyu buñ ko gisee, nañ koy partager, di ko aimer ba sénégalais yépp jot si, parce que sénégalais yi loolu la ñuy xaar ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, loolu la ñuy xaar ci le premier ministre Ousmane Sonko. Kon donc nañu focus sur l'essentiel, bañ a déglu ay Abdou Nguer ak Karim Xrum Xax consort boobu. Amuñu xam-xam, amuñu liggéey, lu yomb la ñuy wër. Waaw, ñun nag, ñun ay patriote leen, luy defar suñu réew la ñuy wër. Kon donc nañu jàpp ci partage yi ba sénégalais yi gis ko. Waaw, ñu bañ a topp mburti ndaw yi quoi.
Encore une fois, les réalisations du gouvernement. Gars yi, maa ngi di jaar patriotiquement dina wax ne carrément képp ku jàpp ne Ousmane Sonko ak son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañoo ñëw pour jubbanti la Sénégal rek, laalal ma j'aime, nga defal ma ko favori, nga partagé ma vidéo ba ñëpp mun. Projet bi nga xam ne moom la son excellence teg pour relier li nga xam ne mooy gox-goxaan yi, ñu commencé ko fële ca Ndiobène, nga xam ne ki carrément ci frontière Gambie Sénégal la nekk, ñuy relier ay tali yoo xam te saa muy toll nii dafa war a nekk loo xam ne moom mooy gën a yombal li nga xam ne mooy wàllum dem beeg dikk bi. Mu nekk nii ñuy sant son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di xam ne duñ ko defee ci yoonu Gambie bi rek, mais dañ koy defee fële ca Mauritanie ak fépp foo xam ne rek leer nañu ay tronçons yu war a relier Sénégal la, pour nga xam ne pour dem beeg dikk bi gën a mën a yomb, nga xam ne dañ gën a mën a sécuriser suñu frontière, gën a mën a sécuriser li nga xam ne moom mooy le Sénégal. Ci foofu lañ koy jaarale. Kon ñu ngi béggee son excellence ak son gouvernement ak Seydina Ousmane Sonko. Di ñëwaat ci ki nga xam ne moom mooy yor wàllum électrification rurale bi, ñu koy wax Jean Michel. Oh là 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 là, c'est le messie en ce moment. Booy bi mi ngi def un travail extraordinaire ci li nga xam ne moom mooy àll bi. Àll bi dañ doon jooy courant, luminosité. Àll bi dañ doon jooy ndox. Cheikh Tidiane Dièye mi ngi ciy def liggéey bu am solo, mais Jean Michel moom tamit mi ngi ciy def liggéey bu exceptionnel, moom mi nga xam ne moom moo yor li nga xam ne mooy électrification rurale. Kon gars yi, gouvernement bi, gars yi ñu ngi wax mooy ñoom ñu ngi liggéey. Gars yi ñu ngi wax, mais ñoom ñu ngi liggéey. Kon dañ leen a war a ñaanal, di leen woneel li nga xam ne moom lañ def. Askan wi ñu ngi koy gis te ñu ngi koy dégg te ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax. Di leen wax ne leen nguuru son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci kaw ci kanam ci lu baax. Gars yi dañ ma ko tasal ba ñëpp jot ci. Sénégal dina neex de, incha Allah rabbi, gëm naa ko. Parti yëpp nekk nañ ci jàmm. Jaajëf.
Ah, information laa leen jox de, xam nga yëng ngeen comme dédd, mais Jean Michel moom mi ngi rajaxe àll bi de, mi ngi rajaxe village yi. Man su ma dëkk, sama village, xam ne si ne samay maama ko, samay maamaate maama ko sancoon avant 1960 ba léegi mas sa am courant. Jean Michel roof na fa courant ba de, àll ba yëpp rajaxe na ko courant. Waaw, yéen a ngi naan gouvernement bi lan moo la fi defagul, lan la fi defagul. Ñoom àll ba lañ commencé rajaxe di ñëw. Macky Sall pour moom maanaam Sénégal Dakar kese la. Ñii nag àll ba lañ commencé, àll ba, waaw, rajaxe jëm si Dakar.
Naby Vision.
La ilaha illallah. Ñun ñi xam si ne wala ñun xamuñu woon luy courant. Ah, courant ci dëkk taax rek lañ ko daan gisee, village waaye nga xam si ne état yi fa doon jaar nawloowul leen. Pour ñoom campagne bu tëddee nga ñëw rek takk sa rajo, dig leen a digg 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 dig dig ban nga ñëw Ndakaaru, bu élection yi jeex nga fàtte leen. Non, gouvernement bi moom defut loolu vraiment. Àll bi nag, dëkk yu bëri yu muloon courant. Ah, am na moom 1960 lañ fi newoon, am na yu jiitu 1960 ba léegi amuñu courant. Saa misel wala ma ngi leen roof courant ba, c'est pas possible. Wóor na Yàlla, billaahi. Àll bi, village yi wala ñu bëri instant ñi ngi am courant. Dëkk yu bëri amul courant te courant bi egseegul. Wala gisa pro lampe yi nekk biir Ndakaaru gii yu solaire yi, moom lañ roof ci village yi. Dëkk village yi courant bi egseegul, xam ne fii ñu koy taalal di ñëw, egseegul foofu noonu. Pro lampe yi solaire yi ñoo fa jiitu pour le moment. Am na dëkk yu bëri yoo xam ne si ne courant bi egseegul foofu de. Ah, mais pro lampe yi nga xam si ne mooy solaire yi nii, yooyu la fa état bi teg fi mu toll nii. Courant bu war a tàllal ñëw nag, ñu taal en attendant. Ah, courant di tiit amul, da ngaa génn ci village.
Salaam les patriotes, maa ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk. Seen mbokk la, seen xarit Cheikh Kébé, la voix du peuple. Ginnaaw bi ñuy nuyoo le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ni ngi nuyu notre premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu sell mi.
Di wax rek ne journal bi nga xam ne mooy Point Actu ak Source A, mais journaux yi kan moo leen moom? Point Actu, Source A.
Naby Vision.
Yéen a jël place L'Observateur ci manipulation léegi, ndax li ngeen génne di ko wax naan juge d'instruction dafa rejeté li nga xam ne dañ ko demandé pour ñu lever immunité parlementaire pour Amadou Ba ak bu Birima Mangara. C'est une fausse information, li ngeen wax du dëgg. Source A waxoo dëgg, Point Actu waxoo dëgg, ndax loolu juge d'instruction mënagu koo def, mënu koo def sax, il est incapable de le faire. Ndax lan? Cour judiciaire financière bu soxlaa kenn pour caytu ko, ministre de la Justice moom la koy jébbal, ministre de la Justice président de l'Assemblée nationale la koy jébbal, comme niñ defee bu Farba Ngom. Mais mënuñoo jéggi loolu yëpp di dem ci juge d'instruction muy rejeté pour ñu lever immunité parlementaire bu Amadou Ba ak bu Birima Mangara. Kon Source A waxu leen dëgg, Point Actu waxu leen dëgg, ci manipulation ngeen nekk, ci désinformation ngeen nekk, mais loolu du jàll. Gis nga nit ñi dañoo nelawatul. Bu njëkk nag lii rek moo ne woon yëf yi, maanaam lu ngeen bind ñu revue de presse ko rek, sénégalais yu bari gëm ne li ngeen wax ba rajo bi revue de presse bi wax ko dëgg la.
Naby Vision.
Comme niñ ko defee ci kaaw imam Alioune Badara Ndao, bind lu leen neex, Mamadou Mohamed Ndiaye revue de presse ko, ñi xamul daal di déglu daal ne kon imam Ndao nekk nii la mel wala lii la def. Loolu nag dafa war a jeex ci réew mi. Bu leen déglu ay revue de presse ak loo xam ne si journaux yi ñoo xëy rek bind ko ngeen ne loolu dëgg la. Na ngeen ko càmbar, xool ko ba xam li ñu wax dëgg la wala du dëgg. Beneen bi ci topp mooy immunité, lever immunité parlementaire bu Amadou Ba ak bu Birima Mangara. Na Sénégal yëpp xam ne du yëfu état, du yëf yoo xam ne affaire politique, politicien la wala état bi moom la joteel. Déedéet, benn famille boobu bokkoon ci 94 milliards yi Mamour Diallo lekk ak Tahirou Sarr, ñoom ñoo déposé woon benn plainte depuis 2014, mi ngi ci tiroir yi Macky Sall teg cooncoom. Plainte yooyu nag la fi pôle judiciaire financier fekk càmbar ko, muy loo xam ne am luubal la bu ci amoon, boo xam ne Amadou Ba booba ak Birima Mangara. Amadou Ba su ma juumul moo nekkoon ministre de l'économie et des finances, Birima Mangara yor budget. Nii la demee woon. Ñooña nag seen loxo da caa taq rip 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 ñoom ñaar.
Naby Vision.
Plainte boobu nag nga xam ne famille boobu 2014 la ko déposé woon, moom la pôle judiciaire bi di topp. Kon yëf yi Amadou Ba ak Birima Mangara, famille bi nga xam ne ñoo moom suuf soosu nga xam ne moo jur 94 milliards yi Mamour Diallo lekk ànd ko Tahirou Sarr, loolu moo indi problème bi bañ war koo càmbar. Waaw, li tax nag immunité ñu war a dindi seen immunité parlementaire mooy Amadou Ba ab député la, Birima Mangara ab député la. Te ab député wala ab ministre bala nga ko topp ci yoon, il faut nga dindi mbalaanum kiiraay mi nga xam ne moo ko muur, mu ñuy wax immunité parlementaire. Immunité parlementaire boobu nag, pour ñu dindi ko, pôle judiciaire financier bu ko signalé ba ministre de la Justice jot ci, ministre de la Justice moo koy jàllale ci président Assemblée nationale, ñu càmbar ko, wote ko, ñu mën koo dindi. Bu ko defee ñu mën leen a jox seen convocation, ñu dem wuy ji. Yëf yi nii la demee. Yëf yi moom na ngeen xam ne lu ngeen fi fen suba, bu ngeen xëyee 8 heures fen ko, bu 9 heures ñu dajj ko ba mu set. Waaw, Source A waxoo dëgg, Point Actu waxu leen dëgg. Dee leen xool lu yanu maana ngeen koy jox seeni ñi nga xam ne ñoo leen di topp, di leen déglu, di leen suivre. Nit boo demee bay bind, war ngaa bind ci sa xalima loo xam ne boo tëddee di nga nelaw, boo duggee ci bàmmeel Yàlla du la waaj sa fen yi fan nga ko fene.
Naby Vision.
Kon Point Actu ak Source A, fen yi ngeen di fen, manipulation yi nga xam ne L'Observateur moo ko doon def, yéen a jël palaasam. Waaye nag na ngeen xam ne du jàll, incha Allah. Tawfeex.